Loxo mu nekk foofu ca diwaanu cellule foofee ca diwaanu Rëbës. Moom extraire nañ ko, jëlee ko Rëbës, yóbbu ko fële nga xamante ne moom moo nekk ca Division des investigations criminelles. Bokk na ci dossier CENTIF bi nga xamante ne linking bi mu am ak Amadou Ba autour de 5 milliards 570 et quelques millions. De ce fait, dossier bi ñëwaat na. Barki Dembo Ndiaye laa la fi expliqué, ma ne la ki li nga xamante ne moom mooy récemment am na kuñ ci déglu woon sax démb la, fekk ko ci këram, Samuel Sarr, oui, fekk ko ci këram, auditionné ko. Tey kii tamit extraire nañ ko, yóbbu ko ca Division des investigations criminelles. De ce fait, CENTIF nekk un rapport accablant. Naka nga ko jàngatee? Ah, est-ce que li ni mel du wane ne daal c'est pas du tout facile pour nga daal di échapper aux différents types de rapports émanant de la CENTIF exactement? Toxo aji, ok. À propos de ki nga xamante ne moo nekk Dansar, dinañ ci ñëw, mais tamit bu yembee aji dinañ waxtaanee kaawu Dansar bi lépp ci dossier CENTIF la. Defe naa dégg nga ni ma la ko évoqué. Ban njàngat nga ciy am? Parce que tey gii nii dégluwaat nañ ko exactement.
L'affaire Dansar aussi, moom yaakaar naa moo nekk doomu ki nga xam ne mooy borom Sénégal Tour, si je me trompe pas. Moo waxal leen justement mbir yi exactement nan la demee ak itam lan lañ ko daal di tudd justement. Ba tey moo nekk mbirum mi nga xamante ni si moo daal di doon mbirum oto yeeg koppar geeg transaction yi nga xamante ni si ñu ngi koy tudd ci ki nga xamante ni moo daal di doon doomu Macky Sall di Amadou Sall. Alors loolu moo nekk benn rapport CENTIF boo xamante ni si Dansar moo ne moom lii di Lansar automobile. Ñu jàpp ni ki nga xamante ni si mu nekk loo xamante ni si peut-être mbirum Amadou Sall, doomu ki nga xam ni moo di Macky Sall. Loolu moom Dansar temps yi leen ko tegoon loxo, mais kon na ngeen jàpp ni daal nañ koy extrait de sa cellule. Moom Mouhamadane Sarr, ñu gën ko Dansar, moo nekk propriétaire bu Lansar automobile. Ginnaaw ba ko Division des investigations des criminels daal di dégloo, muy dikk ci li nga xamante ni moo nekk benn scandale bu toll ci 5,580 557 milliards de francs CFA suñu ay koppar. Looy nag benn rapport CENTIF moo nekk li nga xamante ne si moo ko daal di révélé diggante li nga xamante ne si moo nekk ay facture de location de voiture de luxe ak itam ay certificat nominatif d'obligation. Enquête ba nag bi nga xamante ni si daal dinay concerné relation d'affaires yi nga xamante ni si am na diggante ak ki nga xam ne moom moo nekk doomu Macky Sall di Amadou Sall. Li nga xamante ni si moo daal di nekk mbir mi, am na ci ay dossiers yoo xamante ni si moo ci daal di gën a yees ci enquête boobee nag. Moom Mouhamadane Sarr mu nekk figure yi nga xamante ni xëy na moom la ñu njëkk a jàpp ci bi mbir, ci li nga xam ne moo nekk mbirum reddition des comptes bi nga xam ne tey régime bu président Diomaye daal dinañ koy entamé depuis ban rek daal di toogee ci li nga xamante ne si moo di boppu réew mi. Lañ ca mën a jàpp nag mooy que ni Cellule nationale de traitement des informations financières di CENTIF, buñ sukkandikoo ci rapport CENTIF bi, ñoom la ñuy reproché ki nga xamante ni si moo di Mouhamadane Sarr mooy que ni dafa rek daal di réaliser ay transactions suspects ak itam ay sociétés yoo nga xamante ni si moom Amadou Sall moom moo ko moom. Lii moo nekk li nga xamante ni si moo nekk maanaam ay transactions suspects yoo xamante ni si société bi mu ko def, Amadou Sall doomu Macky Sall moom mi le moo ko rek daal di moom. Leneen itam ci wàllu woo lañ te mën a jàpp mooy que ni ay opération financière yoo xamante ni si c'est maanaam tey na xel, ay opération financière yoo xamante ni si am na ay lënt lënt, am na ay zone d'ombre yoo xamante ni si war nañ ko ca gis. Waa CENTIF daal dinañ ko cay saytu. Waaye aussi tamit li nga xamante ni si moo daal di nekk benn fil conducteur de réseau, enquête boo xamante ni say Observateur moo ko rek daal di xamle. Alors ci loolu, Cheikh, kon jàpp leen ni am na ay mbir moo ci xew. Alors li nga xamante ni si moo ci xaw ba des mooy que ni facture bi bu location de voiture bi nga xamante ni si l'État du Sénégal moom lañ ko loué, oto yi de voiture de l'état du Sénégal moom lañ ko doon loué, ñu ngi ko évaluer ci li nga xamante ni si moo nekk 13 millions 600, 13 millions et quelques yoo xamante ni si 13 milliards boog, du moins 13 milliards yoo xamante ni si waa tegtal na ak lëf, 13 milliards tegtal na ci suñu ay koppar. Loolu moo nekk li nga xamante ni si moo tax ñu place sous mandat de dépôt kii di Dansar, maanaam ay transactions suspectes yoo xamante ni si Ci comptam lu jóge jaar ci nga xamante ne moo nekk société boobu Amadou Sall moo ko moom. Loolee nag mu ngi daal nekk li nga xamante ni moo daal doon ay location de véhicule yoo xamante ni état du Sénégal lañ ko loué woon. Biñ ko calculé mu toll ci li nga xam moo di 13 milliards yu toftal sax def. Alors diggante 2020 ak li nga xamante ni si moo daal nekk 2023, déjà booba kon nguur gu Macky Sall ñoom ñoo nekkoon au pouvoir. Dan Sarr lañ ci mën a jàpp mooy que les intimes facturés en moyenne plus de 2 milliards de francs CFA par an au régime de Macky Sall. Kon ñoom dañoo facturé Macky Sall 2 milliards de francs CFA chaque année. Moom lañ ko doon facturé pour li nga xamante ni si moo nekk pour mu daal leen di jox li nga xam ne moo nekk ay véhicules de prestige yu ci mel ni Mercedes, Toyota, BMW, Patrol ak xeet yu demee noonu. Yooyu oto nag souvent dañ ko doon mobiliser ci li nga xam ne moo nekk ay transport d'autorité, ci ay campagne électorale wala ay mission officielle yoo nga xamante ni si doon am, wala ay circuit yoo xamante ni si c'est parfois discret, maanaam ay dox yi sa yoo xamante ne nguur gi daan na ko def. Lii moo nekk pour le moment, bu ñu sukkandikoo ci les informations que j'ai reçues bien sûr, lii moo nekk li nga xamante ni si moo am ci dossier bi. Alors c'est ça aussi, ci quelques mois ci li nga xamante ni si moo nekk fin de mandat bu président Macky Sall, moom daal di woon na encaissé benn virement bu toll ci ay milliards yu takku. Waxagul nag somme bi exactement nu mu toll ci li nga xamante ne moo nekk ay instruction ministre des finances à l'époque, ajoutant ainsi une pièce de plus au puzzle complexe qui tente de récompenser la justice. Alors kon versement bi mu jot ci ministre des finances bi fi nekkoon la. Ministre boobu nag wax dëgg Yàlla nekkatu fi, je vais pas en parler sur ça justement, loolu noonu duma ci wax. Léegi nag mbir mi mooy li ci yees mooy 16,57 milliards de francs CFA yoo xamante ne si moom daal dina koy 16,57.
16 milliards.
16 milliards. 16,57 milliards de francs CFA yoo nga xamante ni si jot na ko 3, 5 fan xuma 4 fan laataa Macky Sall di wàcc li nga xamante ni si moo di réew, presque ci fin bi nga xamante ni si moo nekk mandat bu Macky Sall. Nee loolu noonu moo gën a compliqué li nga xamante ni si moo daal di nekk moo nekk dossier bi. Toute façon li ci mën a jàpp mooy que ni en tout cas le cerveau kii jàpp ni moom moo nekk le cerveau ci li nga xamante ne si moo di mbir mooy doomu Macky Sall, moom ba léegi nii en tout cas ñibbiseegul ci li nga xamante ne si moo di réew mi. Espérons que ni peut-être kon dina am loo nga xamante ne si moo di mandat d'arrêt. Lan moo tax Amadou Sall est-il intouchable ou pas? Pourquoi ñu bëgg a jàpp Mouhamadane Sall mi nga xamante ne si moom nee nañu ay virement rek la recevoir? Amadou Sall est le cerveau. Pourquoi pas aussi ñu bëgg a jàpp ki nga xamante ne si moo di Wally Seck bi nga xamante ne moom aussi nee nañ 210 millions rek lañ ko ci toppee? Pourquoi pas, pourquoi aussi ñu bëgg a jàpp ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi leen tudd ci dossier bi, alors que nee nañu le cerveau ki nga xamante ne si moom moo yooyu yëpp mooy Amadou Sall? Amadou Sall est-il intouchable ou pas? Loolu aussi war nañ ko laaj. Alors tamit dégg ngeen fi Amadou Diomaye bi mu génne nee na woon xaw ma ci Amadou Sall la jaar pour jot ki nga xamante ne si moo di Macky Sall. Je ne sais pas, y a-t-il des protocoles, y a-t-il des deals entre eux? Je ne sais pas, c'est juste des questions yoo xamante ne si maa ngi ko laaj. Mais en tout cas li tax Amadou Sall ba tey mënagul a ñëw ci dëkk wala tuddaguñ ko ci affaire yi tee na sama xel.
Mais de ce fait ci teexay boolu, est-ce que moom ci wàllu boppam, bu fekkee ne maanaam tey plus de sept personnes rapport CENTIF da leen di épinglé, te dañuy wax ne sur le sort de Amadou Sall exemple, est-ce que maanaam extraire ku indi ko fii ci réew mi, juger ko, du doon loo xamante ne mooy gën a yomb, parce que personne n'est épargné actuellement?
Personne n'est épargné, Cheikh, yow mi sax tu n'es pas épargné.
Kan man?
Dencoo 100 000 francs sa compte. Ba kenn defal le virement.
Man sama yëf yarul dara.
Xam nga yow militant nga tam nga xëy fi benn DG defal le virement, wóorul de.
Oh, sama wéeb yarul dara.
Virement nekk du defal virement. Alors pour être plus sérieux ci loolu doonu Cheikh. Bu dee Amadou Sall États-Unis la nekk, est-ce que Sénégal ratifié na loolu? Boo ko fàtte war naa may wax, est-ce que Sénégal ratifié na ay convention ci wàllu boo defee au moins dañ mën a indi Amadou Sall? Aussi tamit, est-ce que Amadou Sall amul aussi nationalité américaine? Dama ko fàtte léegi nii bi may demander cette question là. Loolu tamit bu dee am na ko, day gën a compliquer li nga xamante ne si moo dossier, parce que day nekk xamante ne si il est day pro dañ koy États-Unis dañ koy protéger. Fay na Sénégal nag deful ay loi yoo xamante, ratifié na ay loi yoo nga xamante wala ay convention yoo nga xamante ne si ni ku nekk États-Unis boo defee njóobe ci réew mi dañ la mën a extrader indi la ci réew mi. Bu dee loolu amul, je ne pense pas que ni Amadou Sall dina mën a ñëw ci biir réew mi, bien sûr.
De ce fait peut-être nañ xaal fan la wànnanti di mujjee kay gëtam. Ñu waxtaan ba tey ci li nga xam mooy BTP bu Sénégal dafa daal di chute.